Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers internautes SSP TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax baax, di kontaan si yéen, di kontaan di leen dalal seen émission Milieu Rap Galsen. Milieu Rap Galsen nag nii rek lay demee saa su ne, dañuy seeti artistes yi, waxtaan ak ñoom ci seen i carrière. Tey nag fan lañ ñëw? Tey ñu ngi àllu Baye Ñaax, Dar Salaam 6, ñëw seet si benn groupe bu tudd Sende Crime. Sende Crime nag, ku leen xam, xam leen ci rap bu set, technique, flow lyrical. Pispa, Zos, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Daaw ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu gars yëpp, téléspectateur gars yi seetaan yëpp SSP TV, Milieu Rap Galsen. Leen wax ne Sende Crime ngay am fii. Ah, ñu war a waxtaan ci carrière artiste moom, ñëpp ñi xam nañ ni muy demee quoi. Ñu bàyyi gars yi doxal ba ci kanam tuuti rek, incha Allah.
Ok, ñu ñëw si Zos. Zos, siyaar nañ la bu baax, bro.
Ñoo ngi dolli siyaar ndaaw ji. Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, ñoo ngi siyaar ñëpp ñu fi teew. Xam nga day wax ni yaa ngi biir Allo Boy Niakh City, Sende Crime ngay am fii tey, Zek Pisco di bëggee gars yëpp nag quoi, ku lim juum, waa SSG team, what's up.
Ok, Sende Crime, lan mooy Sende Crime ak lan moo fondé Sende Crime ak Sende Crime ñan ñoo ko fondé? Bu fekkee mën nga ma ko leeral.
Ok, bon, loolu noonu day nekk affaire boo xamante ne nii genre da ngay kontaan ci di ko définir quoi, parce que loolu noonu Sende Crime moom, soo xoolee ñu ngi ko fondé le 27 décembre, non, du moins le 27 septembre 2015. Waaw, bon, man maa fa nekkoon ak ma néega Zës ak beneen gars bu ñuy wax Zo, ñu koy saluer de passage. Moom léegi dafa arrêté quoi. Boo xam naa job bi moo ko mayetul quoi, noonu la demee. Bon, ñu ngi koy créé boobu Sende Crime, bon, parce que gars yi soo déggee Sende Crime rek, ñu gën a bëri dañoo jàpp ne Sende Crime fu ñuy reyee la, genre gars yi dañuy salteel. Te vraiment soo xoolee ba ci biir, ñun li ñu yëkkati woon par tax ñu jël noo boobu tuddee ko suñu crew, du loolu quoi. En fait dañoo waxoon Sende Crime dafa ñëw nekk crew boo xamante ne nii képp koo xam ne dafa jóg pour saltel game bi ci kaw scène bi, dañ lay crime. Sende Crime définition am loolu la quoi, bu daa.
Comprendre naa. Sende Crime loolu moo taxoon ngeen formé ko, maanaam ku ñëw pour saltel game bi ngeen rey ko ci kaw scène bi. That's right. Zos ma men, Zos, yow lu la pousse yow ba nga dugg si émission Sende Crime, ba dugg si groupe Sende Crime bi? Ban intention nga amoon ak lan moo tax nga dugg ci hip hop bi? Ban idée nga gis daal ba nga dugg ci groupe bi Sende Crime?
Waaw, comme ni nga waxee rek, xam nga Sende Crime nekkul soo genre pour ñëw comme gars yi ko defee, dañoo seetlu benn affaire quoi, parce que ñun dañoo yàgg nekk ay boy, yàgg gëm hip hop quoi, yàgg koo bëgg, mu nekk si benn real dream quoi. Xam nga dañu woon nag tôt ou tard na bu ñu màggee dañuy def hip hop quoi. Léegi dañoo seetloo di ñaax fii nii niveau hip hop bi tànko tax koo noo am benn niveau bi daal. Ñu nag bañ dugg si game bi nag, jéem a fexeel pour xeexal saat bi ñu tax, moo tax ñu jël turu Sende Crime bi quoi, waaw.
Ok gars yi, gis nga dama na fi benn instant ñu ne ma Sende Crime dafa tas, mais est-ce que loolu dëgg la? Sende Crime, non, déggoon naa ko fi, rumeur boobu amoon naa ko fi, ñu ne ma Sende Crime, Zos ak Pispa dañoo am problème, donc Sende Crime tas na. Donc loolu sax bokk na ci lax lu ma tax a ñëw pour ngeen leeral ma ko, parce que Sende Crime man bi ma koy xam, franchement parler, da ngeen nekk ay jeunes yoo xamante ne yéen a fi màggandoo ci koñ bi, donc di bokk même liggéey bi ngeen di liggéey. Donc bu demee ba ñu ne ma Sende Crime tas na, affaire bi daf may jaaxal. Moo tax ma ne il fallait que ma ñëw waxtaan si ak yéen, ngeen gën ma koo leeral, ndax souvent dañuy naan rumeur moom nit war koo topp. Comprendre nga lu gën a leen dañuy naan ñu ne nettali ci làmmiñ borom la dàqee. Tey nag yéen ñaar moom mën ngeen ma ko leeral moom.
Waaw, bon, comme ni gars yi di waxee rek, Sende Crime dafa tas. Bon, boobu ku xamul moo koy wax quoi, parce que gars yi fondé Sende Crime ak ñi yore Sende Crime di ko doxal, gars yi ñu ngi doxal ba léegi. Kon su ma nee Sende, gars yi su ñu nee Sende Crime tas na wala Zeus ak Pisco dañoo am problème, peut-être ñooñu da nga leen di jàppee ñu xamul quoi. Waaw, parce que Zeus ak Pisco du Sende Crime moo leen boole. Zeus ak Pisco ñoo doon fooyee koñ bi fii, dara amu fi. Ñun ñaar ñoo mun naa ne ñun ñaar ñoo sant koñ bi daal. Comme tey jii keneen ku ci ñëw dugg rek, keneen ku ci ñëw dugg rek, da ngay nekk koo xamante ne da nga ñëw topp suñu ginnaaw. Kon nit su ne Zeus ak Pisco dañoo xuloo tax wala dañoo jaar nii tax Sende Crime tas, non, non, Sende Crime mu ngi dund ba léegi. Seulement artiste dina toll foo xamante ne ni day laaj des fois nga tester sa bopp, parce que si jamais nga topp crew, topp crew, di doxal ak crew, di doxal ak crew, ñaanuñu ko Yàlla, crew bés bu arrêté, kon yow da ngay taxaw. Léegi te soo xoolee artistes yu mag yëpp, soo xoolee ñoom ku ci bokkoon ci crew tamit, des fois da ngay gis mu def, même bu fekkee benn un an, 2 ans, day suivre carrière solo, def ay taragam, génnee projet, après nekkaat ci leneen. Mais teewul ba léegi Sende Crime mu ngi fi di waajal ay projet, ah, incha Allah rabbi.
Ok gars yi, kon Sende Crime tasut.
Su ma déggee daal, Scène de Crime tasu. Ah waaw, léegi yow loolu ci mën a.
Waaw, comme ni ko Papa waxee rek, Zeus Pisco nekkutoon affaire rap moo leen boole woon sax ba ñuy xam temps booy la quoi. Xam nga, seen sa years ago la quoi, yàgg na. Waaw, dañoo màgg nag nekk si koñ bi, gis real hip hop, xam nga, mu ne suñu dream quoi, daa koy dund. Scène de Crime moom mënul tas quoi, ndax même bu dul dara ñoo yàgg ànd di foo si koñ bi quoi. Xam nga, dañoo nekk si koñ bi depuis temps booy, yàgg ànd màgg def hip hop quoi. Scène de Crime tasul, Scène de Crime ba léegi muy dund quoi. Amaana tey jii ku ne da nga am ses projet bopp war ko doxal quoi. Waaw, teewul nag ñoo ngi ensemble quoi. Waaw, Scène de Crime li ko tëgg tasu ko quoi, waaw.
Ok, Scène de Crime li ko tegg tasu ko. Waaw, loolu moom neex naa dégg moom. Scène de Crime, yéen lan moo leen poussé ba ngeen dugg ci milieu rap bi? Parce que yéen xam ngeen milieu rap bi ni mu xatee instant bii nii. Autant artiste mën nga nekk ci game bi, pour nga évoluer sax day doon lu métti ci yow. Ak léegi yéen lan moo leen poussé yéen ba ngeen dugg ci milieu rap gi? Lan moo leen ci?
Ok, loolu tamit xam nga rek, ñi moom lu ñu dugal ci hip hop moom suñ koy wax dañ ciy sawar ci tontu quoi, parce que man ak Zeus ñoo fowandoo fii ci koñ bi, mais dafa am un moment man dama absenté fii, dama nekkoon benn région Kaffrine, nekk naa fa 2 ans, duré naa fa 2 ans yoo xamante ne nii fi ma nekk tamit gars yi dafa amoon benn kuréel bu ñuy wax Zaar ak Batin, ma leen saluer de passage, ñoom ma nekkoon comme membre simple foofu. Loolu dafa doon poussé en même temps comme man noonu ni ma doon inspiré, moom tamit am na lu ko doon inspiré ci wet bi. Léegi retrouvaille bis bi mu ñëwaatee tamit, xam nga rek ku ci nekk génne li nga dund, yaa ma gën a xam. Ñu ne ko pourquoi pas ñu jéem a teg fii benn crew, tàmbali doxalal tamit suñu bopp, parce que jot na quoi.
Là c'est bien. Zos, yow lu la poussé ba nga dugg ci milieu rap bi ak lan nga kan mooy sa royukaay sa ci milieu ci hip hop bi? Parce que souvent rappeur boo mun ci gis am na ku muy roy ci game bi. Amaana loolu mun na laa dugal ci émission kii bi ci hip hop bi, mun na laa ñàkk a dugal aussi ci hip hop bi, mbala gom-gom gi nga am la rek moo tax nga dugg ci hip hop bi mu ne leer.
Waaw, en fait comme ni ko saa waxee rek, man rap dama ko yàgg a dund quoi. Dama judd fekk say mag ne fi nekk ay old school di bëggee waa Rapadio waaye fukkeen ko affaire demee noonu quoi. Xam nga, ma màgg dans la même logique quoi, nekk ci tamit doona bis que gars yi ma wax waa yow doo mos a génnee son affaire demee noonu quoi. Maa sama gars yi fii des fois di mbala sama benn jo Wiram Fall di ko sel de passage quoi, moom mu ngi Touba léegi. Xam nga, dañoo mbalagante, mu naa ma yow doo mos a rap ay rap yi dañu doon sonal. Xam nga, di ko màgg ma ne man fa lekk ma testé quoi, xool. Léegi si la ni nga pay ñibbisee, xam nga, ñu ko bàyyi te ñoo def benn deal quoi. Xam nga, jéem a testé ay quelques sons, xool nu muy demee quoi. Par la suite ñu def ko mu nekk lu nice nag, gars yi dañu si encouragé, ñu ne bon di ko kon te ñu ko gën a fësal quoi, waaw.
Scène de Crime, est-ce que am ngeen contact ak artistes yi ngeen dëkkal ci seen side bi nii? Ndax amoo leen problème aussi ak benn artiste bu nekk ci gox bi fii nii, ci Dar Salam 6 fii nii? Est-ce que loolu aussi mën nga ma ko leeral? Parce que souvent day gis ay artistes bu nekk ci koñ, donc dañuy xaw a am problème yu sew yuy dox seen biir. Est-ce que loolu aussi amoo leen ko ci koñ bi fii nii?
Waaw, suñu waxee dëgg rek, wax suñu diggante ak Yàlla, parce que tamit artiste moom soo ko nekkee rek moom, ah, soo ko xasee ba doon artiste rek, bul bañ dara quoi. Man tey da ngay gis ma nekkandoo genre, par exemple ma nekk ak benn Zeus ñu koñ bi, ñu nekk ay rappeur, muy rap may rap. Man la fekk moom mu def loo xamante ne ni man mënu ko à chaque fois rek damay hate quoi. Léegi loolooy tax may jéem a def ay pic, di jéem a indi ay xuloo kaas yu ndaw, mais alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla bu baax. Seen dëkk bi moom Pisco, Zeus, gars yi ñëpp lañ amal jàmm quoi. Franchement di demalante ak ñëpp, respect.
Ok, waaw, gis naa ne seen staff moom am na doole trop. Gis naa ne moom seen staff bi am na doole, te gis naa ne moom yéen a ngi lekk seen xaalis. Ah booy, yéen a ngi lekk seen xaalis bi. Ah booy, non, parce que yow su ma juumul yaa ngi ci ay compétition, jëloon nga fi benn compétition, nu mu tudd sax, phénomène musique. Jëloon nga fi seen compétition, bokkoon nga ci, nga demoon final yow ak yeneen gars yi ñoom damay crazy. Donc yow yaa jëloon final bi. Depuis boobaa nag ba léegi waxuñ ci dara, comprendre nga? Xam naa nag, xam naa xaalis bi bari moo taxoon nga xaw maa daw, mais garaawut, moom laa ñëw jël si. Ma dëggaat aussi yaa ngi ci benn compétition bu tudd Wàqu Wurus, te ku xam Wàqu Wurus, su ma juumut waa Caaroy ñoo koy organisé, n'est-ce pas? Te xam nga Caaroy ay jeune talent kese fa am, bu dëgër bi fa la ne. Mais yow nga nekk jeune talent dëkk ci, comme ni ko gars yi di waxee rek, ci banlieue bi, Dem di ko ñàkkante ak say grand frère. Yow loolu noo koy mën a jàngatee ak loolu lu muy joué ci yow?
Waaw, bon, loolu question bu neex la quoi pour tontu ko, parce que soo xoolee tamit ñun nekkuñu benn maguñu quoi, ñun duñu mag quoi. Soo xoolee mën nañ ne compétition yi ñuy bokk, la plupart suñ ci gënul nekk xale tamit ñu ngi fay mag du bëri quoi. Te dañoo nekk fii ci koñ mi topp saay fa yi, xam nga rek rapport tamit da ngay ñeme mbedd quoi. Rapport da ngay ñeme mbedd, ñu dañoo nekk fii ñeme saay fa yi. Yàlla mu ngi ñu suturaal nag, saay fa ñu bokk yëpp, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ci am ndam quoi. Waaw, non, bàyyi loolu, non, ay amul, ay amul, dañuy taxale rek. Léegi Yàlla def boobu Wàq Wurus challenge bi comme nii rek, suñu benn grand rapport bu nekk ca koñ mi, xaar ni nga ñu koy saluer de passage, moom moo ñu ko wax sax, boole ma contact gayen bi, présélection, ma dem jouer, gars yi sélectionné ma. Ba samedi passé le 8 lañ doon jouer suñu premier tour yi, poule A bi. Bon, def nañ fa benn show boo xamante ne nag, ah, gars yi ñu ngi naan gars yi mooy loolu, ñu ngi naan nii, mais Yàlla baax na daal, ñu ngi xaar résultat yi pour les demi-finales quoi. Yàlla baax na.
Zos, xam nga groupe dafa yombut, surtout maa ngeen bokk benn groupe bi nga xamante ne exemple yéen a ko fondé, ngeen di job tey kii di bokk ci ay compétition. Yow gisuguma la ci compétition yi. Est-ce que loolu aussi du jouer ci yow, maanaam ndax du la énervé loolu dara quoi, maanaam doo toog di xalaat kenn noo kii daf may bàyyi fii dem di jouer ci yeneen compétition? Est-ce que loolu aussi du jouer ci yow dara, boo ñu ci mënee leeral quoi, ndax xam nga nit moom motul, voilà, mais nag hip hop la aussi, boo ñu ci mënee leeral.
Bon, selon man quoi, sama avis bu gàtt, non, jéewul quoi, parce que tey jii bu demee compétition nekk moom kese dem. Waaw, bu demee fu fépp fu mu dem compétition, maa ngi ginnaawam quoi. Xam nga, bu nekkee à gauche maa ngi à droite, bu nekkee à droite maa ngi à gauche. Tey jii bu amee ndam sama ndam la quoi, parce que bu amee ndam duñu ne Pisco moo gañ naa Sene Crime moo gagné, te bu ñu nee Sene Crime, Pisco ak Zoss ñoo fa nekk quoi. Waaw, noonu la quoi.
Je vois, man nag xamee naa leen ci talent, ah waaw, xamee naa Sene Crime ci talent, ci mun rap, te fii nii Yëmbal bi, Keur Massar, Malika, ñëpp xam nañ ne Sene Crime boo yu mën a rap ngeen. Booy yéen bu leen ko waxul waral fen na leen, mais da ngeen naa mun li ngeen di def. Man sañ naa wax ne yéen Alou Baye Niax fii nii yéen a fi dàq rap de.